Booy wax parfois ci situation économique dëkk bi, man je crois que léegi compliqué wul. Dafa am ci état ay adresse à la nation, ay documents de référence foo xam ne fa la état di wax li mu fas yéene def ci at bi. Xam nga daaw président de la République defoon na adresse à la nation 31 décembre. Laata loolu amoon na yenn déclaration def, mais ñu jàpp ko rek pour mun def bilan. Léegi xam naa comme ñi ngi dugg ci rétrospective yi ak fin d'année bi, dinañ ci gën a ñëw au plan économique. Mais loolu moom defe naa du loo xam ne nii lu ñuy wax la quoi, que ne dëkk bi dafa métti mambay. Léegi nag xam nga am na ñoo xam ne dañuy coqataan seen bopp di reetaan, xam nga, pour se donner bonne conscience. Bon, jéem a gëmal nit ñi ne dëkk bi neex na ak yooyu. Bu ñu sañoon mu neex, parce que bu méttee ñun ñoo koy njëkk a yëg. Du noonu?
Ñun ñëpp lay metti.
Waaw, lu ñaan boo nekkee ci gaal bi, ñaanal gaal bi mucc rek. Bu gaal bi muccoo nga mucc. Donc ñun bu ñu sañoon gaal bi teer fu baax. Mais malheureusement c'est pas le cas. Xam nga tey boo introsé au plan économique tey, tous les clignotants sont au rouge. Waxuñu démb neexoon na nag ci nguur Abdoulaye Wade wala Macky Sall neexoon na lool. Non, du ñu nekk ay démagogue. Ñun situation pays pauvre lañ. Xam nga tey yaa ngi ko doon wax sànq ci nasaraan. Fan yee daaw heure bi la ñëwoon, génn nañ ci pays moins avancé yi.
19 décembre.
Du noonu? Donc kon nag il faut ñu nangu ne am na ay effort yu ñu def Mambay tamit pour jéem a joyantul koom-koomu réew mi. Léegi moi je crois que temps passé président de la République am na lu am solo lu mu wax en conseil des ministres, mu ne nañ ko defal xayma ci li nga xamante ne moo di plan de redressement bi ñu jëm nii au plan social, maanaam ci dundu Sénégalais yi, ban njeexital la ciy am. Gisagoo ko de. Parce que document boobu moom def naa bu ñu ko génnee moom mar de ims. Parce que plan de redressement bi tey moom moo andi ay taxes. Ku nekk xam nga ne léegi njëkk yi bëri yokku na wala. Parce que état bi bu ñàkkee xaalis, il faut mu yokk ay taxes pour mobiliser xaalis. Taxes yooyu sénégalais yi ñoo koy supporter. Léegi dinañu rey ak wàññi nañ carburant, wàññi nañ essence, liñ ci wàññi bëriwul, ñu d'accord ci parce que ba tey par rapport ak zone UEMOA, mooy dëkk yu ñu wër, rawatina Mali nga xam ne carburant fii lay jaar, amul port bi ñu am, ñun ñoo gën a cher ba tey. Te ñun toog nañ lu yàgg wàññi wuñ ko. Ñun nangu loolu Mambay, ah, parce que balaa gars yi xam nga rek di toj boppu kii quoi, xam nga voilà. Léegi ceeb bi ñuy wax tamit, première wàññi bi, Inde bi mu daan jege en 2022 ñoo dugal benn taxe, ñoo dem ba si yàgg dindi ko. D'accord nañ. Bii tamit am na lu ñu waxaat, xam nga, ci wàññi riz brisé non parfumé bi nga xam ne sama genre yi moom la ñuy lekk la. Léegi loolu après bu ñu duggee ci journal bi dinañ ci def ay développement, parce que il faut ñu wax ñu dañ ne kilogramme bi la ñu wàññi, mais il faut ñu wax ñu sac bi ñaata lay jar ba pare. Balaa ngaa xam kilogramme bi nga wax sac bi, parce que il faut nga xam li muy jógee ci grossiste bi jëm ci détaillant bi. À part yooyu nag, bu jeexee nag léegi nag nga nekk environnement général de morosité. Effectivement ñu ngi jëm Noël, ñu ngi jëm ay fêtes de fin d'année. Tey ñu nekkoon ci secteur BTP bi, y compris de hauts cadres, ñu bëri amoon nañ ay arriérés de salaire. Pourquoi? Parce que état bi yore na leen xaalis bu bëree bëri bëri. Pourquoi? Parce que ñii bi ñu ñëwee nguuru télé fépp télé partout, incompétence notoire, notable, notifié, notarié, télé ma rajax jaxase lépp. Dañoo ñëw arrêté ay chantier. Bi ñu arrêté ay chantier, loolu tamit am impact. Ñu ne la dañuy leeral booba tey gisaguñu dara lu fi leer, parce que buñ doon bëgg a leeral suuf si, dañuy commencé ci seeni patrimoine, ñu génne ko, ñu xam ko.
Très bien.
Pendant ce temps que sénégalais ñu ngi galéré, ñoom ñu ngi ci seen bopp, ñu ngi ci seeni caisse noire, ñu ngi ci seeni nu tuddati ay chargés de mission yi ñuy jël, ñu ngi ci seeni agence yu bëri. Train de vie de l'État tey la gën a yokku, te ñoom defuñu benn effort vraiment pour soutenir sénégalais yi. Moo tax on se dirige vers des fins d'année yoo xam ne nii, bon, cela nous prédispose en tout cas à une vision très sombre, très morose de l'avenir, parce que compte tenu de facteurs yi ñu évoqué léegi.
Très bien. Mamadou Fofana, ñu ngi ne 19 décembre 2024, sànq ñu ngi koy fàttali, Sénégal en tout cas assemblée générale bu Nations Unies dafa retiré woon Sénégal ak Cambodge ci réew yi gën a dellu ginnaaw, maanaam les moins avancés. Ñoo ngi ci 19 décembre 2024. Tribune yéene kaay di xam ne kon en tout cas borom kër yi dana tar lool ci li nga xam ne moom mooy fête yi, ndax mën nañu bett bu ñu xamee ne kon nguur gi bi ñu dikkee ay convention ñu dagg ci presse bi, BTP bi ñu daal di arrêté chantier yi, ay borom kër yu bari daanaka ñu dàq leen seen liggéey.
Dara du ci bett de. Lii moom ñëpp xam na ne ci lii la doon jëm. Mu di ne réew mi moom nërmeelu na nërmeelu goo xamante ne nii sa waay ñi fi nar a nekk naan dañuy feetu moom du ñu bari. Et ça se sent booy dox ci dëkk bi.
Ambiance bi ñu daan am.
Oui, ambiance bi ñu daan am. Des fois sax moom yooyu noonu di tàkk ka fay ak ñoom seen.
Décoration
jeu de lumière yi ak décoration yi ñoom seen na mu daan mel melut ko bii paa ci réew mi. Communes yi nga xam ne ñoo doon góorgóorlu, man de xanaa wàqi naa Nimza de képp laa romb moom ñu décorer.
Ñu décorer.
Waaye la des moom gisuma kenn décorer fa. Donc loolu day wane.
Tey réew mi, jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom la askan wi nekk, koo xamante ne kii daanaka léegi waxutuma ne la ñetti doomu pendanaar yi, waaye benn ba nga xam ne sax moom la gaañ a doon assuré, léegi boo dugalee sa loxo doo dugalaat. Mais ki nga xamante ne kii la ko gën a yitteel moom mooy lekk. Est-ce que tal na nekk fii naan yoo yaay ma ngay jëndi ay cadeau pour suñuy doom ak ma ngay ut la muy ne la muy réveillon ak ma ngay ut la muy kii? Jàpp naa ne question de survie la, moom mooy li nga xam ne moo gën a ëpp solo te moom moo ci gën a ëpp njëriñ, et que cette survie là même pour assurer ko, ma foi, ça pose problème, parce que nit ki bu fekkee liggéeyul, bu fekkee conjoncture bi, bu fekkee situation économique bi nga xam ne ci la réew mi toll, loolu yëpp boo ko dajalee mënut a ànd ak li nga xamante ne nii moom mooy fête bu neex. Fête moom boo koy def day fekk nga tal ko. Munoo feetu parce que yaa ngi feebar bëgg a faju, munoo faju. Bu ko munoo feetu parce que xaalis bi nga xam ne moom nga war a mën a dundee, ça pose problème. Pouvoir d'achat sénégalais bi dafa néew lool. Nit ñi amuñu liggéey, nit ñi am nañ yeneen préoccupation parce que problème yi ñi ngi ne gadd taxaw, scolarité xale yi taxaw, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc loolu yëpp boo ko dajalee te nit ñi daanaka dañu seen loxo jotul seen ginnaaw, situation yi mayewul tey jii nii pour nit ñi mën a nekk ci condition yoo xam te ni war nañ mën a penser un peu sax Ah oui, à la fête.
xalaat ay fête.
Donc loolu yëpp day tax li nga xam ne Tribune bind na ko, effectivement lu ñuy dund la. Et que véritablement doy na waar ci pays dëkk boo xamante ne nii daanaka mi ngi woon ci yoon goo xamante ne nii sur les rampes de l'émergence, ça il faut le reconnaître. Effort yi nga xam ne Macky Sall defoon na ko lépp, jàppoon naa ne ñii seen mission moo waroon a gën a yomb, mais ma foi la tâche s'avère difficile, il me semble, et que ba léegi nii on peine quand même à voir le bout du tunnel et c'est vraiment dommage.
Voilà, Simon, Mamadou Fofana mu ngi koy wax, instant bi ñu si bëri seen bopp sax nekkul ci ay fête. Boo ko weddee laaj ko syndicalistes yi, ñoom ñu ngi si ñii ngi naan 48 heures, quatrième plan d'action. Laaj ko marchand ambulant yi nga xam ne tey jii si ngoon sa Kër Massar ñoom dañu woote ab doxub ñaxtu. Fii réew mi toll, nga gis ay kilifa suñuy njiit yi nga xam ne peut-être ñoom ñoo ñu woote si serrer la ceinture, ñoom ñu ngi seen i oto yi bakkene, ku ci génn sañsal la dàll yoo xam ne bul xam njëg li lu mu jàll. Donc loolu est-ce que dina daal xel daal?
Mais ma mbay li nga wax ni moom mooy wane ne ñaari Sénégal mu am. Sénégalu ñi nga xam ne ñoom ñu ngi nguuru, parce que daanaka seen train de vie dara wàññeeku ci.
Dara wàññeeku ci.
Ak ñi nga xam ne daanaka c'est le bas peuple, ñun ñi nga xam ne ku ci nekk yaa ngi ci coono. Yaa ngi ci coono, gàddul sa bopp sa coono bopp, mais bëgg gàddul également sa mbokk, parce que looloo fi nekk. Malgré tout dëkk bi dem métti na trop. Et def naa kilifa yi war nañ ko mën a xam nag, war nañ ko mën a yëg. Mais buñ ko yëgul nag wala wane wuñu luy wane ne ñoom yëg nañ ko, mais bu boobaa tamit on verra. Mais ce qui est sûr, c'est que marchand ambulant yi wone nañu seen bopp. Travailleurs yi wane nañu seen bopp. Et je pense que li Cheikh Diop wax démb ci marche intersyndicale des travailleurs de l'administration ak waa santé, moom déjà lu jar a bàyyi xel la. Ci biir kàddoom dégg naa ko mu ne daje na ak président de la République, et bi mu dajeek moom ci la gis ne conseil des ministres ba ca topp ñu annoncé des mesures en faveur des décisionnaires de l'éducation et de la santé. Mais boobaak léegi également mi ngi jéem a wut a toog ak le premier ministre, mais ba léegi daal bunt yi ubbeekoogul. Foofu nag la defee alerte, mu ne na nguur gi moytu, parce que lii nga xam ne commencé na ci santé bi ak ci administration bi, bu moytul front syndical pour la défense du travail moom moo ko nar a gàddu. Et bu ko gàddoo, ça veut dire que le front social sera en ébullition, mouvement bi dafay généraliser wu. Et bu boobaa dañuy toll foo xam ne pacte de stabilité bi nga xam ne moom la ñu signé woon dañ koy tege ne de côté, parce que pacte boobu dootul amati sens. Et bu ñu yeggee ba tollu foofu nag, ça veut dire que y a matière à interpellation. Et interpellation boobu nag moom moo jara sóoraale Mambay, surtout ci contexte fête bi nga xam ne ci la ñu nekk. Bu ñu daan jublu moment bi, xëy na bu ma waxee dañu ne catholique bay wax. Mais bu ñuy doon jub moment yii ci ay fête, mais da ngay dégg façon mesure bu ne gars yi sax, ne serait-ce que de manière symbolique, mais di dugg ci marché bi di rassurer nit ñi naan dara manqué wul, soble am na, pomme de terre am na, nangam nangam. Mais fête bi bu weesoo Noël bi, Mambay, mais on va vers la fin de l'année. Et les fêtes de fin d'année au moins intéressent tout le monde, intéresse tout le monde. Mais déggoo ñu naan la dem nañu marché ba visiter nañ telle localité, xool nañu ndax soble bi dina doy, xool nañu ndax ndawal bi dina doy, xool nañu ndax lii wala lële, est-ce que prix yi ñu ngi koy appliquer. Déggoo ci dara, déggoo ci dara. Dolli ci, bon, peut-être c'est en passant que ñu bëri di ci kaf, parce que xam nañ ne peut-être du am.
Ndax li xewoon ci Tabaski bi, mais bu opération xar amee, ñenn ñi balaa war a réclamer opération mbaam.
Ah, Der.